Rajim wa inni u'iizuha bika wa zurriyataha min ash-shaytaani rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamazaati shayatin wa a'uuzu bika rabbi an yahduruun. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Bokki jullit yi nuy teewlu, bokki taalibe yépp, noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di am yéene ci yeggale liggéey yi nu tàmbali woon, te mooy nettali xissa yi yonente yi ci alxuraan. Nu tàmbalee woon ci lenn ci yonente yi, Sayyiduna Ibrahim alayhi salaam, yëggaguñu ci woon, waaye bu ñu xoolee dafa mel ni yonente yi Yàlla tudd ci alxuraan ci 25 lañuy toll. Fa minhum man qasasna alayk wa minhum man lam naqsus alayk. Yàlla dafa wax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko am na ci yonente yi ñoo xam ni nettali nanu leen, am ci ñoo xam ni nettali wunu la seeni mbir. Kon 25 yi mu jot a tudd ci alxuraan, nu amoon yéene tudd leen kenn par kenn, ku ci ne ñu jàngat ko, seet lañ ci war a mën a dégge ak la ci war a mën a génne ci ay xam-xam. Jiitaloon nañu ay yonant, waaye tey jii dañoo amoon yéene andi sunu maam Aadam alayhi salaam. Mu mel ni bu ñu demee ci xisasul ambiya bi ñuy tudde al arais, araisul majalis, te ku ñu wax Ibnu Ishaq Ahmad ibnu Muhammad bun Ibrahim an-Naysaburi yu taalif ko, ma nga wax ci njëlbeen ga ne sunu boroom bi mu nammee bind sunu maam Aadama alayhi salaam dafa wax yu suuf ni ko dama bëgg a bind ci yow mbindeef yoo xam ni dana ci am ñu may topp, waaye dana ci am ñu may moy. Mbindeef yooyu may bëgg a bind ci yow nag, ku ma ci topp ma tàbbal ko aljanna, waaye ku ma ci moy ma tàbbal ko safara. Noonu Yàlla yabal Jibril alayhi salaam ngir mu indil ko benn ngëb ci suuf si. Bi Jibril ñëwee ngir bëgg a tibb ngëb boobu, suuf si muslu ni ko inni a'udhu bi izzati llahi alladi arsalaka an ta'xuda minni shay'an yakunu linnaari fihi nasib. Mu ni ko maa ngi muslu ci kàttanu Yàlla mi la yónni ci man, nga bañ a jële ci man dara loo xam ni ëllëg safara dana ca am ab cër. Ginnaaw Jibril xamul ci ngëb bi muy ngëb la cay doon cërub safara ak la ko ci dul doon, te muslu na ci kàttanug Yàlla muy jële ci moom lu safara di am ab cër ëllëg. Loolu moo waral Jibril alayhi salaam dellu ci boroomam te jëlut dara. Ba mu demee ni ko yow sunu boroom kat, suuf si dafa muslu ci sa kàttan, ma bañ a dal ci kawam di jël ci moom loo xam ne force la ngir muslu googu muslu ci yow. Noonu Yàlla yabal Mikail mu dem ngir bëgg a jël ab ngëb ci suuf si, waaye suuf jaar ak moom fam jaaroon ak Jibril alayhi salaam, muslu ci sunu boroom ni maa ngi muslu ci kàttanug Yàlla ak tedd nga am, nga bañ a jël ci man dara loo xam ni ëllëg safara dina ci am ab cër. Noonu Mikail alayhi salaam dellu ci sunu boroom Ni ko moom kat dafa muslu ci yow te ma bañ, ginnaaw muslu na ci yow may bañ a jël ci moom dara ngir muslaay googu mu muslu. Waaye noonu sunu boroom yabal malakul mawti. Malakul mawti nag am na lenn ci xadis yi wala benn xadis lañ am bu ko tudde Israil, waaye li sax ci alxuraan ci turi malaayika yi ñaar ñii ñoom sax nañu ci alxuraan, sax nañu ci sunna si yonente bi su leer. Ndax am na ci alxuraan man kaana aduwan lillahi wa malaikatihi wa rusulihi wa jibrila wa mikail. Kon Jibril ak mikail seeni tur ñëw ne ci alxuraan. Naka noonu ci xadis yu wér yi jàng nañu ci ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daana def mësaan jóg guddi bala moo naafila day wax ni allahumma rabba jibrila wa mikaila wa israfil. Kon foofu ñetti tur yépp dikk nañu fa, mooy Jibril ak mikail ak israfil. Waaye malakul mawti ñu di ko tuddee Israil, lu bari ci way wérlu yi ci boroom xam-xam yi dañoo wax ne ci benn xadis lañ ko gis, waaye siiwut loolu am sax ñu weddi xadis ba. Waaye kon fii moom kii nettali dafa wax rek ni Yàlla yebal malakul mawti, ba mu ñëwee ci suuf si bëgg a tibb suuf si muslu na mu musloo woon bu jëkk, ni maa ngi muslu ci sunu boroom ngay jël ci man dara loo xam ni safara dina ci am ab cër ëllëg. Waaye xans malakul mawti it tontu ko ne ko may itam maa ngi muslu ci Yàlla mu jox ma ndigal, may mooy ndigal la, li ma digal fokk dinaa ko def, daal di ngëb ab ngëb ci suuf si. Mu mel ni kon malakul mawti bi mu ñëwee kon moom moo doxe force. Xaj na loolu moo waral doomu aadama ba fii nu toll nii ak ruuxam malakul mawti moo koy jël, te bu koy jëlit ci force la koy jël, muy ci ak mbañeel. Mu mel ni kon gàntu gi suuf si gàntu woon malakul mawti forcé ko ba tibb li muy tibb yóbbu, loola ba fi mu toll mi ngi wéy ci doomu aadama yi, muy ruu gu malakul mawti yi jël rek daf koy jël ci force, waaye du ko jël ci coobare borom. Foofu mu tibb ab tibb ci ñeenti koñi suuf si, koñ bu ne mu tibb fa, mu cof fa dara, jël na ci kaw suuf si ci kaw, waaye noonu la jële ci suuf si saf xorom, suufu beeñ, suuf si nga xam dafa am xorom, mu tibb ci ab tibb, dem ca ban ba tibb ca ab tibb, dem ca suuf su xonq sa jël suuf su ñuul, jël suuf su weex. Melokaani suuf yi yépp fu ci ne malakul mawti dafa ngëb ab ngëb boole leen. Ba ci suuf si doonu joor ak fi doon kekk, fu ci ne dafa ngëb ab ngëb boole yooyu andi. Loolu moo waral doomu aadama yi doon ay xeet yu wuute, ndax am na ci ñu teey ay jikko, am ci ñu ñaaw ay jikko, am ci ñu baax, am ci ñu bon, am ci ñu taaru, am ci ñu ñaaw. Noonu la seeni melo wuute ak seeni couleur. Mu mel ni kon ma nga sababoo ci melokaani suuf si wuute gu mu wuute, ndax da ci am béréb yu kekke, am ci béréb yu nooy, béréb yu xonq, am ci suuf su ñuul, am suuf su weex, am suuf soo xam ne ban lay doon, am ci suufus xorom. Melokaani doomu aadama yi ak seeni jikko ñëw wuute ngir qualité yi suuf yooyu yi nga xam ni ci lañ tibb li ñu leen binde seen cosaan. Noonu malakul mawti tibb yooyu muy jël ko daldi yéeg dem ci sunu borom. Bi mu demee sunu borom digal ko mu def ko ban, na ko jaxase def ko ban, mu jël ko mooñ ko fab ndox def ci. Waaye ndox moomu mu ko doon mooñe it ndox mu naqaree nga ca, Ak ndox mu neex ak ndox mu saf xorom, mu mooñ ko ba mu def ban. Loolu.
Bamba TV, serviteur Seydina Aliou Seck. Abonné leen ngir mën a jot suñuy vidéo saa su ne.
رائم يلاح.